Doon yar ni ñuy fonke suñ borom, jox Rasulullaay xàqam, di jëfandikoo lislaam ju mat sëkk. Sëriñ bi dañ koo jox cër biñ ko war a jox, ndax Sëñ Tuubaa daf leen daan xàmmeel. Sëñ Tuubaa bi mu déggee ñu bari di wax ci diggante sëriñ ak taalibe lu ñu xamul, lu leen Sëñ Tuubaa tontu: li ngeen dégg sëriñ si di ko wax taalibe yi ak fonkante gi dox seen diggante, mooy taalibe bi daa war a topp sëriñ bi rek ca la kaw la neex Yàlla. Daal ni ko daal ni waaye taalibe jaamuwul sëriñ. Sëriñ bi dafa jiitu di topp Yàlla, di tarbiya taalibe bi, tàggat ay sidditam, ñu ànd di jaamu Yàlla rek. Daal ni ko jaamu, daal di leen jaamu moom foo ko déggee suñ borom la ñeer. Fa man ala siwaal ilaahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa ne ku lay tegtal Yàlla nag, ku la tegtal lu dul Yàlla daw. Ki nga xam ne dafa tuddoo ne dafa dox sa digganteeg sa borom, di la tegtal leneen lu dul Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na fa firra minhu, daw ko, innahu na ko mu adallaka. Waaye wa man ala ilaahi dallaka fa in xaalaftoo fa lil maridi tatmain. Lu waral loolu? Mu ne suñ borom dafa womat taalibe yi ñu ñëw ci sëriñ si ngir ñu doon ay intermédiaires yu dox seen digganteeg seen borom. Waaye ak jaamu fu mu amee, suñ borom tabaaraka wa taala la ñuy jaamu. Lu waral loolu? Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduuni.